Mooy sopp gi ma ko sopp. Te dara taxul ma sopp ko lu dul yow xam nga, man xam na côté boobu du ma ci dugg, mais yow xam nga lu tax ma sopp Bas. Moom Bas bi may dégg ak mbokk mi xam fi ma ko teg. Moom xam nañu lu tax ma soppoon ko. Ndax comme ni ma wax rek ba tey na nit ñi yónni seen xel. Su ma demee taxaw ba ne ba ma dalee wax ne Ousmane Sonko du nit ku gën ci Sénégal, ba ma ko dalee wax ba tey kenn ñemewu ko woon wax. Ma toog ci télé di ko wax, nit ñi dama déglu. Ba tey mu jël nguur, ba tey ma continuer di ko wax. Ba tey.
Ba tey Yàlla di la woon.
Ba tey Yàlla di ma won bés bu Yàlla sàkk. Nee naa premier misaal bi ma Yàlla won, te wax naa la koy, dama koy waxaat fii ci télé bi, mooy affaire Adji Sarr bi. Boobu Yàlla daf ko doon firndeel. Ci boobu laa commencé di wax ne Ousmane Sonko, te ba tey ma dëggalaat ko, maa ko njëkk a wax ci télé, te dama koy waxaat ne Ousmane Sonko du mës a dégg ci àddina monsieur le président de la République du Sénégal. Du am. Bu ko forcé lu garaaw dina ko dal. Man maa ko wax, te ba ma ko dalee wax du tey. Ni ma gisee man ne Ousmane Sonko du ngëneelu Sénégal, noonu laa gisee ne Diomaye Faye mii mooy contraire Ousmane Sonko. Ma commencé di ko tudd. Moom Bas mi ngi may dégg. Am na loo xam ne du waxu télé. Yaa ma gën a xam. Yow xam nga lu may wax. Bas aussi dina dégg, ndax Bas daf may seetaan. Ni ma Ousmane di seetaane noonu la ma Bas di seetaanee. Bas moom xam na, man xam naa. Waaye Bas ba mu jëlee nguur gi, ba mu demee ba commencé, yow xam nga ne début bi mi ngi woon ci raay.
Non, mi ngi woon ci raay.
Maa yow ay wax.
Mi ngi woon ci raay.
Début bi.
Non, man mii toog naa fu nekk défendre.
Aha, début bi.
Waaw. Naan il est le seul président boo xamante ni il n'a pas demandé à être président.
Te man wax naa ko toog naa fii ci, moo tax xale yi damaa bëgg sénégalais yi.
Mais loolu jaay na ko, jëlee na ko.
Voilà, moom Bas, te li ñu wax nii nag, damaa bëgg ci régie ngeen dagg ko, ndax suba xale yi dinañ ko loqatiwaat teg ko. Ndax suñu waxtaan bii tey du hasard.
Déedéet, dafa yéeme.
Te ñun lii, xam nga li yow lii.
Lii xaal la.
Waaw, lii te yow dara nga, man tamit duma xob kese. Waaye dama ne, waaw, mais dama wax ne Bas, te man lii ñun Bas la ñuy waxal. Dafa am Bas, am Bassirou Diomaye Faye, am Diomaye, am le président de la République. Mais man Aïssatou Diop Fall, Bas laay waxal, Bas laay waxal. Il est encore temps, te bëreetul de, il est encore temps mu ressaisir. Début bi mi ngi woon ci yoon. Yow xam nga, man xam naa, boroom xam-xam yi xam nañu mi ngi woon ci yoon. Ndax Bas, Yàlla sunu borom bi moo bëgg Sénégal, bëgg ñoo dimbali. Usu nax jeunesse bi, nax Sénégalais yu bëri.
Yàlla rikki ko.
Yàlla rikki ko.
Jël pouvoir bi.
Rocci. Yàlla li mu defoon ci Ousmane la rocci direct, roof ko Jomaay. Jomaay musul am ambition nekk président de la République du Sénégal. Yow xam nga, man xam naa, moom mi ngi dégg, xam na, musu ko xalaat. Yàlla suñu borom bi ci bëgg gi mu bëgg réew mi, mu rocci usu roof Jomaay. Jomaay ñëw, te Jomaay nit ku baax la.
Non, ku baax la, ni ko baax.
Bassirou Diomaye Faye.
Non, nit ku set la.
Nit ku set wecc la, c'est-à-dire ni Jomaay setee.
Wal aqibatu lil muttaqin.
Bu Ousmane Sonko setee woon bu amoon 1% setu Jomaay, kon ba Mais sénégalais yi, waxoon naa ko fii ba Bas prêter serment, ma ni leen Bas de bu jàddul, bu ko nguur duggul, bu ko seytaane fëqul, nguur dugg ko laa commencé gis nii, bu ko nguur duggul, seytaane fëqu ko, Bas aurait pu être le meilleur président de la République du Sénégal.
jot si pouvoir bi, déedéet.
Parce que am na yar bu weesoo nag baatin, ndax Bas tamit yow xam nga ne du kese. Am na mbir moom Bas, maak yow Yàlla du ñu xiir ci ku ne.
Déedéet.
Moom am na mbir, kee tam am na mbir, mais mbir mu yor baaxut. Kii bu baax la yor, ndax kii dafa yiw, set, kii dafa set wecc, yiw. Loolu yëfu Yàlla lu ko Yàlla roof moom.
Yàlla mooy may.
Yàllaa ko may Bas. Ba pare mu baax, yaru, am respect, di déglu. Te amul benn école Sénégal ci àdd wala boog école ci àddina Bu ñuy former président de la République wala ministre wala DG, amul.
Amul.
Yàlla suñu borom moo la koy roof. Man mii, Sidy Lamine Niass, ba may nommé directrice de Walfadjri, aw ma woon 20 ans yu mat. Ma tiit, attanuma ko. Ma ne ko amunu mën ma mën nga ko. Yàllaa ma ko wan ne mën nga ko. Ne ma topp ma. Ba ma ko toppee, maa ngi sant Yàlla boobu ba tey mosuma dégg leneen lu madame la directrice. Bas mii li tax Yàlla rocci Ousmane, man ba ma doon wax kenn dégguma, kenn gëmuma, nag foofu da doon taw te bi taw kenn du fa beere.
Déedéet.
Yàlla wàcceel Adji Sarr pour wan Sénégalais yi kan la. Amul benn àddina, benn réew ci àddina boo xam ne ki ko mës a jiite mës nañ ko tudd ci fi mërs, musta am.
Loolu am.
Musta am ci àddina. Te Yàlla ki mu njëkk a yónnee Covid la, boo dañoo mere woon. Ñun Sénégal yi dégguñu waxu Yàlla. Yàlla roccul ñu ki, indil ñu kii usu, mu profité ci dugg. Xool usu kañ la ko Yàlla weer, en plein Covid la ko Yàlla weer.
Mu rocceeku ndànk di dem, ndeysaan.
Mu rocceeku nànk di masqué wu di dem ci nafsu bakkanam, di dàmpalu ci ko war a jiite réew, ki jiite mbooloo. Waaye léegi Sénégalais moo tax ma ne ñun lu ñu dal ñoo ko ñun, Yàlla moo ñu ba tey punition divine
Yàlla li ñuy punir yëpp mi ñuy protéger nag.
Mi ñu protéger parce que xam nga Mag ñu baax ñi.
Yàlla dafa bëgg Sénégal. Waaw, Yàlla dafa bëgg Sénégal.
Baatin.
Waaw.
Waaye Karim, fii ñan ñoo fi tëdd?
Dañoo war a sant Yàlla bu baax a baax.
Karim, fii kan moo fi tëdd? Ñan ñoo fi tëdd? Te nag ñi fi tëdd, gis nga waalo yu mag yi du borom tur yi de, dafa am ay waalo yoo xam kenn xamu leen.
Waaw, ñi ñoo ñu ngi ci kër sëñ yi toog.
Xoolal.
Bu sëñ si toogee ci kaw, ci suuf la ñuy toog.
Merci. Ba pare mooy ñi nga xam ne Xoolal Karim, ñi gën a garaaw ñi nag moo tax Karim, yow li ma la xam nga ko.
ay taalibe képp lañ la wax.
Ngay dox ci mbedd, benn kay jóge fe ñoon la sarax ma, ñooñu ay waaliw lan.
Waaw, du jeex.
Ñi ngay romb ci tali bi ñu fëgg buntu sa biir na la soxna si.
Ay waaliw lañ.
Ñooñu ay waaliw lañu.
Yàlla day laaxatu, Yàlla dafa mën laaxatu.
Yàlla moo mën làqatu. Nëbb te Yàlla bu la bëgg rek da lay nëbb. Yàlla xool ni mu nëbbee Bassirou Diomaye Faye.
Waaw.
Turu Bassirou Diomaye Faye mu jaare ko ci dof bu mel ne Aïssatou Diop Fall. Bassirou Diomaye Faye mi ngi feeñee ci Maïmouna Ndour Faye, fa laa toog seetaan ko. Boobu musuma imaginer magu Bassirou Diomaye Faye mu mbokk ndey ak baay, xamante naa ak moom ay at muy ànd, muy sama douanier, dama génnal samay oto, ñu xaritu nekk ay gaañ keuse. Léegi sax dañoo xaw a xuloo, maa ko bàyyi ndax moom du nguur moo ko dugg. Tele laay waxee ah. Te man xam nga duma fen.
Nguur day dof loolu pouvoir en fou.
Dama ne man duma fen, tele laay waxee, ndax nit ñi capturé nañu
Sénégalais xam nañ la yaa boy yow, Sénégalais xam nañ la.
Magu Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne sama gaañ keuse ñu bokk ndey ak baay, ba ma koy xam xaw ma bas, musuma ñeme wax ne ma moo wax bas ñoo bokk ndey ak baay. Xamoon naa ne dafa contre Macky Sall, Pastef la ne. Man xam nga man ñi may àndal ñëpp, man bëgguma ànd ak ñu ma bokkal xalaat. May ànd ak moom. Léegi dama kaa bax, dama ko ne rendez-vous après 2029, ndax nguur da kaa dugg moom. Kon ma gis te toog seetaan bas, te jamono jooju maa ngi yàq melelaan Ousmane Sonko. Ma toog seetaan bas, Yàlla am lu ma wan ci bas. Ma commencé plateau bu ma toog ne Pastef ba mu daj kenn fa baax muy Bassirou Diomaye Faye. Bu Bassirou Diomaye Faye nekkoon le président, le secrétaire général de Pastef, man Aïssatou Diop Fall mosuma jël benn carte parti, ma dem jël carte parti Pastef ndax Bassirou Diomaye Faye. Man Bas laay waxal, waxuma président de la République, faalewu ma Bas ba may tedd teddut te la laay waxee. Bassirou Diomaye Bas laay wax, waxuma na président de la République.
Waaye ñoom xam nañ li ngay wax.
Na leer.
Li nga wax leer na.
Bassirou Bas ba may tedd man teddul, ba may dégg madame la directrice moom déggul, ba ma Yàlla di teral teralu ko, ba may am tur Pastef ba mu daj amul ku fa am tur, man damaa juddu waale tur. Kon su ma toogee ci tel te frégew ma ñeent lenn, faale ma benn politicien, moo tax topp ma ci ginnaaw benn politicien. Ma gis ko Yàlla am lu ma wan ci moom, ma commencé di noddu turam. Noddu laa wax, nañ déglu baat yi may wax, nodd laa wax. Ma commencé di tudd du noddu Bassirou Diomaye Faye. Sama làmmiñ bii mën naa taal, mën naa fay, waaye taal laa gën a mën ko fay. Moo tax damay moytu su ma la meree ñu tudd sa tur.
Bul gaaw a mere nit.
Déedéet, man duma gaaw a mere nit. Moo tax su ma tooñee damay juum, ndax damay juum.
Waaw, nit matul.
Waaw, waaye merloo ma wóorul, tooñ ma wóorul, te damay ragal tudd turu nit. Man tamaas du ndax du man dama jege di doomu aadama te duma la tudd ci erreur. Ma commencé di ko tudd, di ko tudd, di ko tudd. Moom Bas ñuy déggante téléphone. Ba mu ñëwee yor nguur gi, ma ñeemantal ko lool, toog fii wax sénégalais yi naka nañ ma vaar. Ma ne leen tey tey laa leen wax ba mu prêter serment ba pare, ma dénk sénégalais yi Bas, ne leen kan mooy Bas.
Li ma xam ci moom nga xam ko ci moom. Moom Yàlla juumul de.
Yàlla.
Moom Bas moo fàtte li tax Yàlla, te xam na pourtant Bas xam na lu tax Yàlla fal ko. Xam na ko bu baax a baax a baax. Bassirou Diomaye Faye mii. Xam na bu baax.
Mais xam nga nag, ma sœur. Gars yi bàyyiwuñu weer ci benn fan.
Loolu la, mais xam naa fi ngay waxee. Te tey borom xel yi nag, comme ni ñuy wax tey jii.
Jeex na.
Nañ capté suñu wax ji. Borom xel la ñuy wax, nañ li ngay wax. Nañu Sénégal dawal seen xel.
Xam nga boo tax xam nga Bassirou Diomaye dafa taxaw mu ne man, j'ai rien fait pour accident.